Waxoon na ba wax sax ci mbirum àtteeb l'islam ñëwul ci ku sàcc alal nañ ko rey. Waaye moom daal mi ngi demandé ñi nga xam ne mooy état bi, ñu fexe ba mu nekk loi, képp ku fi sàccati xaalis ñu rey la, comme ni ñu ko defee ci yenn réew yi. Loolu dinañ ci ñëw. Imaam, ñu dooree ko ak Mauritanie la fa xew. Barki démb dama ko souligné ci télé rajo bi, saa njóogu ni dafa sensible, nañ ko teg ci suuf parce que la fi xewoon événement naar ak yooyu. Bi ñu xëyee nag tey, Guy Marius Sagna ni ko bëcc ci table Assemblée nationale. Mu nekk loo xam ne soxal na réew mi yëpp, ñu ci waxtaan ci mbirum doomu Sénégal bi nekk biti réew di fa sonn te ñu ngi koy laaj ay carte séjour.
Waaw, dama jàpp ne rek ñu nekk suñu dëkk, mbokk dëkku africain yi, suñu diggante yi dafa dañu lépp lu ñu war a man ci rattaxal ko nañ ko def. Parce que en réalité Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, tubaab bi moo ko fi def. Mais benn réew la. Loolu mooy liy dëgg. Te it nu ñuy gën di yeewoo, nu ñuy gën di jëmee ci kanam, frontières yi bu ko tubaab bi daggul it dinañ ko dindil suñu bopp. Parce que Sénégal ak Mauritanie, Mauritanie nit ñu ñuul ñu ñoo fa ëpp.
Mauritanie.
Waa Halpulaar yi.
Waaw, dégg naa loolu de.
Ak saraxule yi ñoo ëpp naar yi. Yaa ngi dégg? Donc suñuy mbokk kese ñoo fa nekk. Coow li li muy bari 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 bari, mënuñ leen faa génne, ëpp ñu leen fa dara. Waaw, bépp discours buy indi boddeekuwante ak tax ñu gën a bañante, tax ñu gën a sorewante, dañ koy moytu. Waaw, parce que rawatina nag boo xamee ne am na yu fi jaaroon, te yooyu conséquences yi ba léegi nit ñi am na ay séquelles yu fi des. Donc nañu jëflante ci nawloo wante. Te defe naa ne nguur gu bees gii nii li ko ci war dina ko def. Fépp fu sénégalais nekk dinañ xam lan nga fa nekkee. Bu fekkee ay àq yuñ la war a jox la, état dina ko lijjantil boppam. Waaw, man daal jàpp naa ne nguur gi am nañ fulla, am fulla goo xam ne du ñu nangu mukk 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 seeni doom fu ñu mën a nekk ci àddina ñu leen di xañ seeni àq wala ñu leen di doye dal. Problème bi nag, dëkk dañ koy organiser. Waaw, ci yan règle la ñuy jëflante, loolu la ñuy xool, ñu respecté ko ñoom, ñun tamit ñu respecté ko. Waaye affaire racisme dafa nekk loo xam ne néew na réew yëpp mucc ci. Yow boo ci muccee tey di sénégalais, nit ku ñuul, am na sénégalais comme yow dafa raciste. Maanaam réew yëpp du ñu bokk raciste, mais réew yëpp du ñu bokk ñàkk raciste. Racisme foo ko réew moo dem rek am na ñu ko fa def. Naar yii nii am na ñu raciste lool, waaye am na naar yoo xam ne raciste ñu. Loolu it nit ñi il faut ñu xam ko. Waaw, waaye nit ku ñuul ki moom, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, yàgg nañ ko doyadal, yàgg nañ koo xeeb ci àddina. Moom it yàgg naa doyadal boppam, yàgg naa xeeb boppam. Parce que gis nga sëriñ bi, daan naa ko wax toujours, damay wax ne ni nga gisee ñu am complexe ci tubaab yi, noonu la amee nit ñi ñun ñoo xam ne dañu am complexe ci naar yi. Waaw, te loolu dafa yàgg. Dégg nga, waaye defe naa ne ni jamono tëddee ni léegi mu ngi dëñ, mu ngi dëñ, parce que ñàkk xam sa bopp rek. Boo xamoon sa histoire démb, da ngay xam ne yow yaa dirige, yaa yilifoon àddina bi. Est-ce que xam nga jamono nekkoon na fi jamono boo xam ne grande puissance yi ci àddina bi nit ñu ñuul ñi la woon. Waaw, comme tey Amérique.
Ni ñu def ba bëri ci ba.
Waaw, histoire noonu lay doxee. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluha bayna naas.
Waaw, dëgg la.
Àddina potu ndaa la, ku naan jox sa morom. Loolu civilisation yi dañ koy paasante, dañ koy ayantoo. Bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di yebale, xool àddina bi yëpp, l'islam di doog a judd, mu ne fi ma ko mën a làq ba kenn du ko faagaagal, fan la xalaatoon? Éthiopie. Éthiopie mooy nit ñu ñuul ñi, ñoom ñoo dàq, ñoo làq l'islam. Te délégation boobu ñëw, doomam ci boppam Seyda Ruqiya, fii la ko làq. Kan moo leen làqoon? Najashi. Lan la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne pour ñu dem fa? Def na fa inna biha malikan laa yuzlamu indahu ahad. Foofu la fa xew mooy justice moo fa am, égalité moo fa am, liberté de culte moo fa am, liberté d'expression moo ko am. Foofu rek la am ci àddina bi. Amul Perse, amul Rome. Réew mu ngeen dem dañ leen di faagaagal, duñ leen jox seen liberté. Fenn kese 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 la am si àddina bi, mooy nit ñu ñuul ñi. Léegi loolu du lu ndaw, du lu ndaw. Mais ñu bëri nag dañoo xamul seen histoire. Moo tax man damay wax ne Serigne Touba ci sama référence ci àddina ci la bokk. Waaye rawatina nag li ma doon nit ku ñuul. Wa laysa yujibu sawaadul jismi Safahat al fata wa suu al fahmi. Gis nga, loolu mooy doxalin bi gën a maandu ci àddina bi. Waaw, parce que ñaata nit ñoo fi nekk ay intellectuel, ay penseurs yu bëree bëri yu nit ñi di jëfandikoo ci àddina bi, nit ñi ñuul ñi ñoo ko découvrir, mais xamuñu ko. Mais bul xeeb sa bopp. Sa Amadou Bamba foofu équilibre la lay jàngal. Bul xeeb kenn, waaye bul nangu kenn xeeb la. Loolu la nit ñi ñuul ñi war a delloo si waat tey.
Mais li Guy Marius Sagna wax ne léegi nag, ku ñu séjour ñu séjour la, ku ñu 1000 euros ñu 1000 euros la, maanaam dem ba doomu Sénégal yi dugg ci dëkk ñu lay laaj 1000 euros pour nga mën a circuler. Mu ne nag léegi il faut ministre affaires étrangères wax, sinon ku ñu séjour dinañ la séjour, ku ñu 1000 euros ñu 1000 euros la.
Mais Chouaïbou, dara gënu la métti nga dajale say këyit, fay sa xaalis, dem di ñaani visa, ñu dàq la. Duñ la may te duñ la wax lu tax.
Te duñ la delloo sa xaalis.
Duñ la delloo sa xaalis. Man première biñ mu ko njëkk a def ci àddina, ba léegi daf ma naqari.
Parce que
Waaw, ba léegi ba fi ma toll nii daf ma naqari. Loolu moo tax dama jàpp ne li ñu war a gën a lijjanti loolu la. Tubaab yi, pourquoi ñu ñuy laaj xaalis? Booy mel ni yow booy dem seen dëkk yi, ajana nga jëm. Dégg nga, ñoom bu ñuy ñëw fii dañuy waaxu rek dugg. Ah, loolu du yoon. Du yoon. Loolu il faut ñu lijjanti ko nu mu gën a gaawee. Yàlla moo yor ñëpp. Waaw, Yàlla moo yor ñëpp. Tubaab yoruñu, naar yoruñu. Ni ñuy jëflante ak ñun nañ ñu respecté. Ñu commencé di leen laaj ay visa, ku bëgg a dugg ci réew mi da ngay fay.
Est-ce que bokk na?
Waaw, loolu mooy dëgg.
Est-ce que li mu boole nii bokk na? Ndax ñu nit suñ dee dem bitim réew, dañ fi dem di fa wuti di indi.
Waaw.
Te ñoom buñ dee ñëw fii, dañ ñëw di ñu indil, di ñëw fii di dugg ci hôtel yi.
Waaw.
Di def tourisme, di dem ay Casamance, di nangam, di fi dugal seen alal. Léegi ñoom bu ñu leen waxee seen bi bu ngeen di ñëwati fii da ngeen di indi ay visa yo, bu ñu téyee seen bopp du baax si ñun.
Mais Baye Assane, àddina lépp loo gis organisation la ak sacrifice. Ñun ñëpp xam nañ ne tey Afrique du Sud, tubaab yi tàmbali nañ leen respecté.
Dëgg la.
Parce que ful la juñ wane moo tax. Ñun ñëpp xam nañ ne dëkk bi Paul Kagame nekk, Rwanda, tubaab yi commencé nañ leen respecté.
Dëgg la.
Tubaab ak nit ku mu mëntu doon, boo respecté sa bopp mu respecté la. Tubaab yi, ñun li ñu am tey, Baye Assane, xam nga man yàgg naa wax ne sénégalais bu pauvre amut.
Bu pauvre?
Amut.
Foo teg loolu?
Wallahi amut.
Wala tax?
Dafa am benn juif bu mag, benn penseur la, ñuy ëpp xalaatkat yi gën a mag ci àddina ci la bokk, ñu koy wax Noam Chomsky. Yahud bu baax la. Ku bañ notaange la. Li lu juif yi di def ci àddina bi ci ñaawteef yëpp daf ko contre. Dafa contre sioniste yi. Moo doon wax ne réew mu pauvre amut. Réew mu am séddale bu bon moo am.
Dégg daa la.
Waaw.
Waaw.
Léegi loolu ñun buñ ko xoolee ci Sénégal, Baye Assane, li fi nekk ci pétrole, nekk fi ci gaz, nekk fi ci or, nekk fi ci zircon, bu ñu ko lijjanti woon ba mu yegg ci citoyen bu nekk, déwén di nga génne azaka.
Waaw, dëgg la.
Man dinaa génne azaka.
Leer nga wax.
Parce que réew mi dafa tuuti. Yow Sénégal yëpp boo leen boolee, Caire képp moo leen ëpp.
Waaw, dëgg la.
Sénégal yëpp boo leen boolee, Casablanca moo leen ëpp presque. Sénégal yëpp boo leen boolee, Istanbul moo leen ëpp. Dégg nga, ñoom seen benn réew dëkk rek moo ëpp réew mi. Li fi nekk ci koom-koom, 18 millions, mais dëkk bi foo xool koom-koom la. Ba léegi ñuy dund ci alkande.
Wallaay.
Ñuy dem ci géej gi. Loolu li ñu am dañ koo jëfandikoogul, dañ ko séddoogul, mais sénégalais bu pauvre amul. Yow fii nga toog ni tu es un millionnaire. Baasan barke, non, non, am nga ko ba pare. Dégg nga, fan la ñuy jëlee nguur goo xam ne doomi réew mi ku nekk li nga moom dina yegsi ci yow. Sénégalais bu pauvre amul. Waaw.
Dañ cee jotagul, dañ cee jotagul rek.
Dañ laa joxagul li nga moom. Mais pauvre amu fi. Ku ñu xañ àqam moo fi am. Waaw. Daan naa ko wax ñu naan taalibe yi yalwaan, xale yi yalwaan, ma ne nu ñuy def ba du ñu yalwaan?
Vraiment.
Li seen àq xañ ngeen leen ko. Li ñu waroon a dundee ngeen jël ko ne ko tungaañ, bañ leen ko jox, naan du ñu yalwaan. Mais yéen kañ sikk leen seen bopp. Loolu boo ko yaatalee ci dundu société bi yëpp, sénégalais bu pauvre amut, Chouaïbou.
Macha Allah.
Te loolu ñëpp ko war a théoriser, ñu fexe ba nit ki alal ji mu moom mu yegg ci moom.
Mu yegg ci moom.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf. Pour dëggal ko Baye Assane, bi ma demee Chine, Guangzhou gi ma nekkoon, bi ma laajte dëkk bi Diomaye demoon, président Diomaye, pour nga dem foofu da ngay def 2 heures de vol. Te Sénégal amul benn dëkk booy dem, maanaam doo jël vol daw 2 heures de temps te génnoo Sénégal.
Waaw, voilà.
Amul de.
Si oto.
Waaw, te pour nga jóge woon Guangzhou googu dem fi Diomaye nekkoon président, da ngay def 2 heures de vol.
Si avion.
Waaw.
Ah.
Pour dëggal li imam wax que ni kon Guangzhou rek daanaka di ëpp moom mooy tolloon ak Sénégal.
Voilà.
Te riche trop, macha Allah, ci développement. Bala ñoo demaat Oustaz Mbacké ci question fiqh yi ak masala yi, xalaat bi Cheikh Omar Diagne wax, d'accord nga ci?
Ci ku jëlati alalu jàmbur, ñu fexe ba am loi yoo xam ne loi bi dafay rey ki koy lekk.
Cheikh Omar, man maa ko njëkk a wax loolu.
Ah oui?
Wallahi, loolu man maa ko njëkk a wax. Loolu man maa ko njëkk a wax.
Yow d'accord.
Xam nga Chouaïbou, peine de mort dafa bëri ay façon. L'islam indiw fi peine de mort, da ko fee fekk. Même avant l'islam di ñëw, jaahiliya dañ doon wax ne al qatlu anfa lil qatl. Li fi gën a mën a reyee jëlee ak rey mooy ku rey ñu rey la.
Moo ko fi jëlee.
Waaw, loolu dañ maanaam dañ arab yi dañ ko daan wax avant l'islam di ñëw. Al qatlu anfa lil qatl. Dara mënul dàq rey lu toll ni ku rey ñu rey la. Loolu ñoom xamoon nañ ko. Àddina bi yëpp ay xeeti peine de mort daf fee bari. Ak ni ñuy reyee dafa wuutee. L'islam dafa am bosu boppam. Waaw, dafa am bosu boppam. Peine de mort, l'islam da ko fee fekk de.
Am yaakaar l'islam ko kii.
Déedéet, mukk ci àddina. Àddina bi yëpp, chinois yi ay siècle yoo xam ne jiitu na l'islam dañ daan rey.
Mais diabolisé nañ l'islam ba foog ne l'islam.
Waa léegi, waa loolu ñàkk fayda la rek ak ñàkk fayda jullit yi. Xam nga li ñuy wax ne l'islam dafa nekk koo xamante ni dafa am procès, am dëgg te amul avocat bu baax. Tey buñ la tooñee, nga am sa dëgg, nga dem tribunal te amoo avocat bu baax, da ngay ñàkk procès bi.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg.
L'islam noonu la mel. L'islam amul avocat yu baax, moo tax ñu leen di kii. Parce que pourquoi boo tuddee charia rek ñu seen xel dem ci dagg dagg loxo?
Wallaay, wallaay.
Yow loolu fan la l'islam wax ne tëb ne ku sàcc nañ dagg sa loxo?
Déedéet.
Condition yi ñu la war a teg, dañ la ko fay.
Même sàcc bi sax wax na ban sàcc lañ war a dagg loxoom.
Waaw, mais Chouaïbou, tey boo xiifoon fi ñu toll nii, nga xiif ñëw sàcc lekk, kenn du dagg sa loxo. Waaw, kenn du dagg sa loxo.
Ok.
Waa ji, jaam bi dafa sàcc si jamono Seydina Omar, ñu jàpp ko, war a teg ci moom charia la attey l'islam. Lim sàcc jar nañu dagg loxo bi, toll na li ñuy daggee loxo. Mu ne Seydina Omar: may ma, balaa ngeen di dagg sama loxo, ma wax leen li tax ma sàcc. Sama sang bii moom ma daf may liggéeyloo te man damaa xiif, du ma jox ma lekk. Seydina Omar woo ki koy sangam boobu ne ko: bés bu sàccatee, yow lay dagg sa loxo. Waaw, bés bu sàccatee, yow lay dagg sa loxo. Pour bi ñun ni ñu jàngalee diine fi la problème bi nekk de. Dem naan ku njaalo ñu rey la, ku sàcc ñu dagg sa loxo, loolu amul fenn. L'islam daf koy gunge, day am lu jiitu loolu.
Lu ñëw rek dagg sa loxo.
Waa déedéet, abadan abadan. Jamono xiif ba nga xam ne moom la ñuy tuddee ama ramada, jamono xiif ba ci jamono Seydina Omar. Mais jamono jooju noonu, Seydina Omar daf ku sàcc kenn dootul dagg sa loxo, parce que réew mi kenn amatul loo lekk, ñëpp xiif. Situation yooyu nit mën naa sàcc. Dégg nga, balaa ngay sàcc tey, ki nga xam ne dañ koo dugal mu tux ay yàmba, dugal fi drogue ak yooyu noonu, dem sàcc, ka fa dugal drogue bi moom la ñuy njëkk a lijjanti. Donc yëf yi li ko li jiitu, ñun dañ koy tëb ñëw wax li mujj. Waaw.
Mais dem ba ci jël alalu réew mi nag ñu rey la, loolu doy na waar de.
Mais loolu réew ci seen bopp ñoom ñoo war a sàkk pexe. Mais li xew ci réew mi, li xew ci réew mi, ñu gis ko ñun, dégg ko, benn nit di jël ay 400 et quelques milliards, benn nit moom dëkk. Lu toll ni région, benn nit moom ko. Mais réew moomu buñ mënoon indi sax loi bu gën a garaaw, ku sàcc ñu rey la, dañ koy indi. Wallahi, sénégalais buñ ko ragal de, il faut ñu indi loi yi gën a métti, gën a soxor, gën a rëy. Loolu mooy tax dootuñu sàcc àll.
Ku ko jël ñu delloo ko kay rek.
Mais loolu ku ko njëkk a proposé ci réew mi, président boobu baa duñ la kii affaire terrorisme ak yooyu?
Affaire Mais Chouaïbou, gis nga, xam nga moom laay wax toujours rek.
Terrorisme.
Gis nga affaire terrorisme, tappale gënu koo rëy ci àddina bi. Sénégal gii, ñaar ñoo fi gën a xam terrorisme, tappale yi ci nekk, muy Sidy Lamine Niass ak man mii.
Ah oui.
Wallahi alazim, li ñu ci xam ci tappale yi kenn xamul lu ñu toll.
Ba dañ cee laxas lu bari.
Mais lépp tappale la, lépp tappale la. Maa ngi koy wax xale yi nga xam ne ñoom la ñu jàppandoo woon ak imam Alioune Badara Ndao. Matar Joxaane, 20 at lañ ko daan, 20 ati kaso.
Allahu akbar.
Beneen xale bi 15 ans lañ ko daan. Beneen bi 10 ans lañ leen dóor. Ay xale ñu tuumaal leen affaire terrorisme. Ma ne Macky Sall dafa gàtt xel. Tubaab yi nga xam ne ñoo ko créé, dégg nga, am luñ ci doon réglé. Kaso bi ñu njëkk a tijj di ci tëj terroriste yi mooy Guantanamo. Kaso ba tëj na, ñañ jàppee woon terroriste yëpp libéré nañ leen, ñu ñibbi seeni dëkk. Parce que dañ doon tappale. Biñ demee ba tappale yi jeex, léegi libéré nañ leen. Waaw, mooy li Baye Assane waxoon keroog bi ñu génnee nit ñi ci kaso yi, mu ne nañ ci génne nañ terroriste yi.
Waaw, dëgg la.
Waaw, loolu am njàngale da cee la njàngale mu rëy la def foofu.
D'accord.
Parce que ñun xam nañ ne en réalité du ñu ay terroristes.
D'accord.
Ki leen tuumaaloon dafa am lu mu ci jublu woon.
D'accord.
Léegi affaire terrorisme.
Waaw. Waaw, loolu benn parenthèse la woon rek. Xam naa dinañ ci ñëw ci lu gën a yaatu.
Après nga
ñu waxtaan ci bu baax a baax.
Waaw.
Léegi nag bala ñoo demaat ci Mbàkke, waaw, loolu loo bëgg a dugal?
Man ko ñooñu ñu téye ginnaaw imaam moom setaloon nañ ko, ñañ sa téye woon ñu fexe ñoom ñi ñu taxaw bañ bàyyi.
Waaw, léegi Gis nga loolu aussi, maa ngi ñaan jullit yëpp wala nit ñëpp nañ leen jàppale.
Waaw, loolu waaw.
Waaw, ñu
Kon ñoo ñu ngi ci kaso ba tey?
Ñu ngi ci kaso yi.
Waaw, loolu.
Te ci waaw.
Ñu duggandoo woon ak imam.
Ñu nga ca ay 20 ans lañ leen daan.
Solo loolu.
Te ci affaire tër ay xale yu ndaw ah, ay 30 ans, 25 ans yooyu noonu, ci tappale yooyu ci lañ leen tëj. Affaire terrorisme existé wul fii ci Sénégal. Xam nga lan moo fi xew? Li am ci àddina bi yëpp mooy nit ku tar ci diine. Nit bu taree ci diine, kooku dañ koy discuter ak moom ci xam-xam, jox ko ay argument, delloo si ko. Mais dégg nga, nit ki am na déggin boo xam ne tar na, nga tuumaal ko terrorisme, loolu du dëgg. Loolu du dëgg, du yoon.
Xam-xam lay wax.
Mi ngeen ci taxaw de.
Ah.
D'accord.
Kii daf may ree ndax li may nelaw ci plateau bi. Man ko Al Amin xam-xam lay wax.
Waaw, Fallou, indi café gi waaye Fallou.
Waaw, donc léegi loolu.
Maa ngi gént dawali welo de.
Waaw.
Fallou, demal ci Mansour mu jox la café.
Moo tax ma jàpp ne ñëpp war a taxaw ñu génn.
Waaw, loolu moom
Parce que ni ñu tuumaalee woon ñoom président Ousmane Sonko, waa Pastef, ne leen ay terroriste ngeen, sànni leen ci kaso bi.
Waaw kay.
Noonu la Macky Sall tuumaalee ñii.
Waaw, lépp ay tuuma la rek.
Te dara du ci dëgg.
Dëgg la.
Jàppale leen ñu génn ci kaso bi. Plaider leen. Dem ci kilifa yi wax ak ñoom, ñu gracier leen, bàyyi leen ñu génn. Jaamu Yàlla gënu koo rëy tey.
Incha Allah.
Waaw, yéen ñëpp na ngeen ci jàpp.
Incha Allah, loolu moom mosuma ko xamee noonu. Pour man bi ñu bàyyee imam Alioune Badara Ndao, bàyyi waale nañ mboolem ku ñu jàppoon.
Déedéet.
Kon ndeke demeewul noonu. Ñi ngi jaajëfal ñi nga xam ne.